Mbokk, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu leen di ziar bu baax a baax, dina jaajëfal ñi nga xam ne ni ngi bàyyi xel suñu chaîne bi di Vmix Sénégal. Dina jaajëfal bu baax a baax ci topp xam ne yéen a ngi koy topp. Di leen fàttale ji le vendredi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen bal ak di leen jaajëfal bu baax ci juma ji. Tey nag dañoo ñëw si beneen numéro muy jëm si wàllum tuto yi. Tey nag fi ñu ñëw muy playlist si vMix, lan la jëriñ ak nu ñu koy defee ak nu moom la ñuy wan lan mooy playlist, lan moo tax nga war koo def ak boo soo ko bëggee def noo koy defee. Léegi tey nag loolu lay ñëw pour wan leen ko. Léegi nag loolu suñ ko bëggee def, day ñëw suñu page bind ajouter une entrée. Léegi nag bu ñu ajouter une entrée, léegi day ñëw fii bind liste. Maanaam playlist bi li muy jëriñ, maanaam nga dajale ay vidéo yu baree bare bari, wala lu toll si mel ne ay 50 vidéo, ay 30 vidéo, ay 40 vidéo wala ay 60 vidéo yoo xam ne da nga koy def, da koy boole def si benn playlist. Comme exemple, soo bëggoon a def benn direct boo xam ne day def 24 heures sur 24, mën ngaa jël ay total plus de 30 vidéo. Vidéo bu nekk mën naa doon une heure de temps, vidéo bu nekk mën naa doon 30 minutes. Léegi tamit bu la neexee vidéo bi ma playlist bu demee ba jeexaat, bu jeexee ba jeex, bu la neex mën naa reprendre ñëw ko commencé à zéro. Loolu laa muy ñoo xam ba ay vidéo yu bari yoo xam ne da nga koy dajale boole ko di ko dawal ci sa chaîne. Moo xam ne da nga koy def muy daw en boucle, maanaam 24 heures sur 24 bu la neexee, moo xam ne yaa koy doole leen. Comme loolu muy playlist, nga xam vidéo bu jeex beneen day ñëwaat, vidéo bu jeex day ñëwaat te doo def intervention. Loolu la ñu wax ñu ko defee. Léegi playlist da ngay ñëw si fi ñu bind liste. Léegi boo ñëwee liste bi, léegi fii la lay indi, da nga bës fi ñu bind ajouter. Léegi boo defee ajouter, léegi nga ñëw wàcc xool fi say vidéo nekk. Exemple, man su ma ñëw téléchargement, moo xool samay vidéo. Léegi gis naa fi ay vidéo. Léegi damay sélectionné par vidéo. Exemple, benn vidéo ngi nii. Léegi mën naa def, léegi damay def contrôle sorti par benn, defaat beneen, defaat beneen nii, beneen ngi nii, beneen ngi nii, ma yéeg tuuti, sélectionné waat. Waaw, yooyu demee. Après nga def ouvrir. Léegi boo xool ouvrir def indi fii parce que une, deux, trois, quatre, cinq, six, six, plus de six vidéos si mooy si playlist bi. Après ma def ok. Léegi su ma defee ok, automatiquement day gis ne maanaam playlist bi sélectionné wu na. Boo xoolee day def liste. Léegi boo xoolee vidéo yaa ngi nii. Léegi su ma defee sama vidéo bu jeexee, su ma defoon nii ba vidéo bu jeex, léegi bii bu jeexee benn vidéo mooy ñëwaat. Ne patienté dans gis bu defaatee nii, beneen bu jeexee beneen day ñëwaat. Bii bu jeex beneen vidéo day ñëwaat. Maanaam nii daal demee playlist boo xam ne vidéo yi day daw en boucle, bu jeex beneen ñëwaat, bu jeex beneen ñëwaat, bu jeex beneen ñëwaat. Comme nii lay lii daal lay defee playlist wala boo nii lay ajouté playlist. Léegi rek playlist bi moom daanaka moom bu fekkee tamit daa jeex dex jeex tàkk te defoo lii en boucle, boobaa bu playlist bu jeexee moom vidéo yi day taxaw moom. Léegi lu fekk nag da ngaa bañ, exemple nga def 30 vidéo wala 50 vidéo yoo xam ne si playlist bi di daw daw daw, soo bañee mu jeex si diggante bi bañ a taxaw, boo da ngay bind fii, da nga ñëw fii fi mu bind loop. Loop ça veut dire quoi? Maanaam mooy lire en boucle, maanaam bu jeexee day commencé à zéro. Maanaam bu jeexee rek, maanaam vidéo bi playlist bu demee ba jeex, moo xam intro la, moo xam benn vidéo bi daw ni loo xam, moo tax vidéo saa boo ko defee, saa boo ñëwee vidéo bi nga def ko loop boobu noonu, maanaam vidéo bi saa bu maanaam bu jeexee wala intro, comme intro ni muy doxee, intro xam ne maanaam day intro ay 30 secondes la wala leen wala du ko mat ay 5 secondes. Intro bu jeexee di ñëwaat di défilé dem di dikkaat ba koroog ngay def intervention. Ba loop bi nag mooy def loolu, maanaam intro boo xam ne day daw parce que mën naa daw parce que 30 fois te yoo xam ne doo def intervention. Li loop bi moo koy def. Même playlist boo defoon loop exemple, bu jeexee day ñëwaat, maanaam bu dee playlist bi jeex Loop bi da koy commencé waat à zéro, commencé waat la lay commencé waat. Waaye fekk dafa ko loop nag moom bu jeexee day taxaw, playlist bi day taxaw, ndax vidéo yi nga soo si playlist bi, vidéo yi jeex na ko, day taxaw. Léegi nag bu fekkee da ngaa bañ vidéo playlist bi jeex, vidéo bi taxaw, da nga koy def loop. Bu defee loop maanaam vidéo bu jeexee, playlist bu jeexee day commencé waat à zéro. Waaw, su ma defoon nii. Dama defoon xaal ni bi jeexee ba day ñëwaat, waaye saa boo dee taxaw nañ bàyyi xool léegi ba ñëwaat na, ñu xool.
Cheikh Mouhamadul Acam Cheikh Modou Safa jël mag ñi yónni leen Touba ngir ñu ñëw jébbal si ku baax ki Sëriñ.
Baol TV International li tax ngeen war ko taamu mani ay actualité yu
Yaa ngi taxaw na. Pourquoi? Ay playlist dafa jeex, moo tax taxaw nii. Léegi nag fekk ñëw dafa intervention du doxaat. Léegi lii nag soo fekkee soo mi dal nag da ngay ñëw fii fi ñu bind nii loop, exemple xoola, exemple xool wala baatee nii.
Baol TV International li tax ngeen war ko taamu mani ay ak
Ay playlist bi moo jeex. Waaw, playlist bi jeex na tak tak tak. Léegi nag maa lii exemple soo bañoon mu kii la.
Baol TV War ko taamu mani ay actualité yu explosif.
Da koy def loop. Léegi boo defee loop nag, maanaam vidéo bi saa bu jeexee day ñëwaat, saa bu jeexee playlist bu jeexee vidéo bi da ko xool. Fii la ñemalee vidéo bi ba ñu gudd. Xam naa jàpp naa ne li may expliqué nii leer na si yéen. Léegi ku si am lu gën a leer rek nga def ñu bind ñu si commentaire rek, wala nga envoyé suñu noonu bi nga xam ne moo nekk ci ñu à propos chaîne bi, nga boo si bindee rek incha Allah danañ ko ji. Kon di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp yi xam ne yéen ñi koy topp ci chaîne bi di Wimix Sénégal, Cheikh Anta Wimix Sénégal. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di wax ne ngeen abonné, waaye bu leen fàtte activé cloche bi. Jërë ngeen jëf.